Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Nag benn benn njëkke tudd Yàlla gi. Faslu li ab dog la fi dikri ci tudd Yàlla. Wa lafzu laa ilaha illallahu, baatub laa ilaha amul benn buur, illallahu ndara Yàlla, muhammadun Muhammad, arsalahu yónni na ko al ilahu buur bi, salla Yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom, bi salaamin ànd ak dolli wóolu, allahu Yàlla assamihu kay aji dégg, fi jamihi sihaabihi ci mboolem saxaabaam ya, xan alihi walis ñoñam wala ci gannaaw ñoñam. Afdaluma moo gën lépp loo xam ne nataqaxoo tudd na ko man ka nga xam ne yadkuru dana tudd. Fa kullu man képp koo xam ne an karaxoo weddi na ko fa yaxsaru dana perte. Wa man adaama ku saxal zikraxoo ak tuddam mustahdiran muy aji teewlu ko ci xol, faraabixun kon aji tonawu la, wala yulaaqi te du taseeg kadaran benn nëx-nëx. Nee na baatub laa ilaha illallahu Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam baat la boo xam ne moom la ñu def mooy màndargam gëm, nga xam ne ku nanguwut a tudd baat boobu te amul ngànt lu tee mën koo tudd, duñ nangu ne ab jullit la. Bu ko waxee nag te fekk mu fas ko ca xol ba boole ci, kon ab jullit la ci biir ak ci biti. Bu ko waxee ci làmmiñ dong nag te fasu ko ci xol ba, ak naafiq la. Daana bari jamono yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax booba dañ daan def ku gëmut ñu rey ko fab alalam, tax ñenn ñi ne gëmuñu waaye dañu wax seenu gëm te du dëgg ca ñoom, loolu ak naafiq la. Kon ne baatub laa ilaha illallahu Muhammad Rasulullah moo gën te moo gën a màgg lépp lu nit di wax ci làmmiñam. Ku weddi loolu nag da nga jekki bis ba xam ne loolu rek ay dëgg. Sëñ bi nee na woon ku weddi ne Yàlla rek ay buur, da nga masa jekki ci bis ba gëm mu wóor la ne Yàlla rek ay buur. Ku weddi ne Muhammad Yàllaa ko yónni itam, da nga jekki ci bis ba xam mu wóor la ne Muhammad mi Yàllaa ko yónni woon. Day fekk nag booba xam nga ak gëm nga wees, du amati njariñ. Baat boobu nag laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah dañoo taamu ku koy bari la zikkar, di ko wax lu baree bari tey teewlu maxnaama ci xol. Mu ne ku saxala tudd baat boobu tey teewlu maxnaama ci xolam, dana am lépp luy njariñal àdduna ak alaxira te mucc ci lépp luy lor ak lépp lu sellul ci àdduna ak alaxira. Laa ilaha illallah li muy tekki mooy amul jenn jëmm ju sell joo xam ne dafa doylu ci boppam sëkk, nga xam ne aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn ku may Yàlla, Yàlla rek a def loolu. Nga teg ci ne amul jenn jëmm joo xam ne ñépp ak lépp ak fépp ñoo aajowoo jëm si ci moom, kenn mënu ko woon gannaaw ku may Yàlla. Kon laa ilaha illallah am pirim ñaari tomb la. Ngay jëkk wax ne Yàlla mooy jëmm ju sell joo xam ne moo doylu ci boppam sëkk sëkk, aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn. Teg ci ne Yàlla rek mooy koo xam ne ñépp ko aajowoo, lépp ko aajowoo, fépp ko aajowoo, dara mënta wéy wan ko gannaaw. Loolu mooy maxnaam laa ilaha illallah. Baat boobu ëmb na lépp lu ñu war a gëm ci wàllu sunu boroom. Muhammad Rasulullah nag li muy gàtt gàtt ëmb na boo weesoo Yàlla lépp lu ñu war a gëm ci lislaam. Daañu leeral ci téereb Mawaahibul Quddus ni mu ko ëmbee. Mu jàll si ci faslu li ab dog la fi salawaat ci julli yi alxamsiya di juróom.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné
بقاء بفيك يا الله.